Papo Ngane Sosokh sambu na béjjén sama gaay fii ci Sibassor. Papo Ngane Sosokh a sipa o jan. Waaw waaw, ndeysaan Sosokh ne sampu na béjjén sama gaay fii ci Sibassor. Waaw, ànd ak doomu ndey ndeysaan Sika Mbaye yaa ngi noonu. L'enfant chéri de Ngane kokoy Papo Ngane Sosokh. Waaw waaw, Abdoulaye Sy Reug Reug moo si. Waaw waaw, day bar rek. Waaw waaw, mboru Saliou Faye bi, mboru Abou Sika, mboru Abou Diallo e Faye le Zeni Moussa Dione, seen champion baa ngi noonu. Waaw waaw, Papo Ngane Sosokh fii ci Sibassor. Ne ngi noonu Saliou Faye ndeysaan. Waaw, tey Sika Mbaye la, Sika Mbaye Papo Ngane Sosokh bokk ci staff technique bu Papo Ngane Faye le Zeni. Waaw waaw, tout droit l'entrée de Kor Marie Ngane. Kooku poulain la ci Papo Ngane Sosokh, Kor Marie bu Ngane. Waaw waaw, ndeysaan fii lay xewe fii ci Sibassor. Waaw waaw, Sathie Njongolor moom la ñuy seen ci ginnaaw. Waaw waaw, tout droit Sathie bu Njongolor. Waaw waaw, Sathie borom Njongolor samp na béjjén fii ci Sibassor. Waaw waaw, kar macha Allah mën na mbër ndeysaan. Sathie Njongolor. Waaw waaw, ana sunu grand Ousmane ndeysaan, Ousmane Wari borom Diouroup. Waaw waaw, Ousa ngi noonu ndeysaan, moo indi Sathie champion ba. Waaw waaw, Sathie bu Njongolor, Papo Ngane Sosokh. Kor Marie Ngane bëri dugg noonu, Jegaan Senghor a ngi noonu. Waaw waaw, tout droit secteur ne Galangue ndeysaan. Waaw waaw, secteur ne sampu na béjjén. Mboru Maam Góor baa ngi noonu, borom Galangue ak li ko wër. Waaw waaw, kokoy secteur ne Galangue. Aca waaw, Jegaan Senghor. Waaw waaw, Jegaan ndeysaan, Jegaan Senghor sampu na béjjén. Waaw, Jegaan Senghor Diarer. Ousmane Kama Ngane. Waaw, wala nga ne Mbine Hamad. Boy Saloum Ocass. Ndeysaan Boy Saloum ànd ak grand frère am Maysa Ndiaye. Ñu waa Kaolack la, ñu waa Ocass. Le lieutenant de Boy Niang numéro 2, Boy Saloum. Mën nañ ne le bras droit de Boy Niang 2. Boy Saloum Ocass sampu na béjjén fii ci Sibassor. Waaw waaw, day neex.
Ngi noonu Pape Fall.